Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salli allahuma wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammadin sayyidi al awwalina wal axirin. Allahuma salli alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ragal suñu Borom tabaraka wa taala ci def ndigal yi ak bàyyi tere yi. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, ñu xam ne li ñu tuddee dialogue, te mooy waxtaane lu nu bokk, bokk na ci principe yi lislaam yi nga xam ne yu màgg la, yoo xam ne Alxuraan ci boppam moo ko jëkk a indi, tudde ko xiwaar ci boppam, ak mooy dialogue, tudde ko it waxante, waxante wu rafet, noonu la ko Alxuraan di tudde. Bokk na ci fi mu ko tudd, fi Borom bi tabaraka wa taala di waxe ne: wa kaana lahu samarun fa qaala li saaxibihi wa huwa yuxaawiruhu ana aktharu minka maalan wa a'azzu nafara. Nee na ñaari nit a ngoog ñoo xam ne dañoo jàkkaarloo di waxante ca lañu séq, maanaam muy di dialogue seen diggante. Yuxaawiruhu, boo doon firi baat bi tey, dialogue nga koy firi, waaye ñuy waxtaan ñoom ñaar, kii di ko wax ne ko kat man sama tool meññ na, baax na, meññet bi rafet na, loolu moo tax maa la ëpp alal, maa la gën a tedd, ndax maa la ëpp mbooloo. Borom bi tuddaat na ko, qaala lahu saaxibuhu, bi mu waxee loolu, ki ci des a ko tontu, wa huwa yuxaawiruhu, nee na mu wax moom itam tontu ko ci biir dialogue bi, ne ko akafarta billadi xalaqaka min turaabin summa min nutfatin summa sawaaka rajula. Ndax yow alal daa tax nga nar a bew ba nar a weddi njekk ci ki njekk li nga xam ne ki la ko defal mooy ki la bind ci suuf, bind la it ci am ndox, yëkkati la ngay màgg bu mujj nga nekk mag. Kon ñaara ngoog ñoo xam ne dañoo séq di waxante, loolu dox seen diggante ñoom ñaar, suñu Borom tabaraka wa taala tudde ko dialogue. Beneen dialogue ngi boo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala moo ñu ko nettali, mu ne: qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau taxaawurakuma inna Allaha samiun basir. Nee na Yàlla dégg na waxi soxna si nga xam ne mooy waxanteeg yow, yonent bi lay wax. Yàlla dégg na kàdduy soxna si di waxante ak yow ci mbirum boroom këram. Soxna soos yi mooy soxna suñuy tudde Xawla bintu Sa'laba, di soxna su mag ci saxaaba yi. Boroom këram da ko yor ba mu àgg ci nekk màggat, mu xëy ne ko yaa sama ndey laa yemale. Mu ñëw di ko kalaame ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñu tudde zihaar. Muy wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mënu koo tontu ndax dara wàcceegut lu aju ci loolu. Kaa bi mi ngi door mos a am. Su waxee yonent bi du mooyu fii, mu waxaat mu du mooyu fële, tontu ko. Alquran bi wàcc ne ko Yàlla ngi dégg kàdduy soxna si wax ak yow. Wa tashtaki ila Allah, mi ngi jàmbat boroomam. Wallahu yasmau taxaawurakuma, Yàlla mi ngi dégg seen waxante gi ngeen di waxante yéen ñaar. Yàlla kuy dégg la, kuy gis la. Soxna soosi loolu ca la laaya ja wàcce ne ku def zihaar, mooy ku yemale sa soxna ak sa ndey ba noppi bëgg a delluwaat, defal nangam ak nangam ak nangam. Àtte fiq bi taxu ñoo jóg, waaye nga xam ne dialogue am na foofu boo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala moo ko ko tuddee, te it moo àtte diggante ba moom ci boppam. Soxna soosi di soxna Xawla, benn bis Omar ibn Xataab radiallahu taala anhu, bi mu nekkee ab xalifa, fekk soxna si nekk màggat mu mag a mag a mag. Omar daa génne ci jumaa ji, naaj wu tàng, soxna si ne ko kaay, mu ñëw, mu téye ko ci, di ko yedd, di wax ak moom. Omar sëgg, ñaandoon ak moom ñëpp taxaw di ko xaar. Bi mu noppee ñëwaw, soxna si téye amirul muminin ci naaj wii di wax ak moom, mu mokkee nii ci kanam, kii mooy kan? Omar dégg seeni kàddu, mu ne leen kii mooy ki Yàlla dégg ay kàddoom fekk ma nga ca juróom-ñaareelu asamaan. Kooku fan lay jaar ba duma dégg ay kàddoom?
Maw'izati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Nee na booy woote ci lislaam, na nga wàqante ca nam gën a rafete. Kon loolu mooy dialogue. Wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Bu leen wàqanteeg ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab di leen woo ci lislaam lu dul ngeen jaare ko ci moom gën a rafete. Kon mbokki jullit yi, su fekkee ne dialogue dafa bokk ci principe yi lislaam yoo xam ne Alxuraan ci boppam da ko indi, ba noppi yonent bi soññee ci diisoo, daan diisoo moom ci léppam, bay laaj gone yi sax luy seen xalaat ci li may bëgg a def ak mag ñi. Kon diisul man lu dul rafetlu woote bi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko ci ñi waxtaane li ñu bokk, muy dialogue national. Tàmbalee ko nag ci tomb boo xam ne jàpp naa ne mooy bi ci ëpp importance, muy wàllu àtte. Su fekkee ne wàllu àtte dafa aaje defaraat ci mboolem plan yi, jàpp naa ne plan bi nga xam ne plan bi lislaam moom moo gën a aajowoo defaraat. Ndax àtte yi ñuy àtte woo tey, biñ koy teg dañ cee boolewul lislaam, boolewuñ ko ci. Ànd ak ne ña fa nekkoon jamono yi ñu koy teg, ñi ci ëpp ay jullit lañ, dañaguñ di nekk ñi ci ëpp ba léegi. Soo waxee ne nañ def nangam tudd ci lislaam, ñu ne la dafa am benn minorité bu fi nekk. Waaye bul fàtte ne minorité boobu ngay wax, àtte yi ñu teg moom moo baax ci moom, moo ko arrangé. Waaw, kon majorité bi nag ñoom àtte yi ñëw arrangé wu leen ñoom, ndax amuñu àq wala su taxaw seen mbir. Moo tax ma ne am na ay tomb yu bari yoo xam ne mën a taxaw seetlu la, mu nekk ay bën-bën yoo xam ne jullit yi soxla nañ lool bën-bën yooyu ñu sàkk ko ci wàllu àtte. Këyit gi may wax nii muy xutba bi, ci li ma ko jëmale, bind naa ko, teg naa ko ci loxo yi ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci dialogue national. Tomb ba ci njëkk mooy ay loi ak fu mën a doon ci àdduna, dañ koo war a jële ci valeur yi askan yi. Askan bi dañoo war a xool li ñuy dund ak li ñu bëgg a dund, ñu ballu loi yi ngir mu dëppoo ak loola, ak loola lu mën a doon. Li fekk loi bi mi ngi gën a jege bëgg-bëggi askan, booba loi moo gën a am sens, ndax nit ñi dañ koy mën a dund bu baax a baax, ndax da leen caa fekkoon. Waaye kat boo andee loi boo xam ne da nga ko jéggaani, bëgg nit ñi toxoo ca seeni aada ak seen cosaan ak seen diine, di dund leneen lu bokkul ak seen aada ak seen cosaan ak seen diine, yaa ngi leen di andi lu bees loo xam ne yaa leen nar a sonal. Moo tax da nga bindu loi teg ko fële, nit ñi toog fële ñoom di dund leneen lu bokkut ak loola. Kenn ku ne xam na ne fii imaam yeeg ñi nga xam ne nit ñi dañ leen di laaj seen diine, koo ci dem ci fa mu nekk, semaine bu nekk lu gàtt gàtt liy jaar ci loxoom ci ay cas ci diggante way dencante, ci diggante ñu bokkoon di liggéey ab liggéey coow dox seen diggante, ci diggante baay ak doomam, ci diggante yu dul jeex. Cas yu bari lay doon. Semaine bu nekk seen ba nga ay nangami fukki masala dana jaar ci ñoom yoo xam ne danañ ko lijjanti, fexe ba ñooñu ñu boole leen teg leen ci yoon woo xam ne danañ ko gërëm loo ñoom ñi nga xam ne ñoo àtte. Su dul woon loola, la fa sës mooy ñu àndandoo ñoom dem tribunal ñu àtte leen. Kon liggéey bu rëy ñu ngi koy liggéey foofu, te liggéey boobu amul benn officialisé boo xam ne moo ci am lu dul kóolute goo xam ne askan wi ci boppam ñoo leen ko wóolu, ñu toog toogaay boobu, muy imaam yooyu ak ñooñu di tontu ci wàllu diine. Sénégal, suñu réew mi, lu jiitu ñu am indépendance, dañoo amoon ay tribunaux yoo xam ne tribunal yi l'islam la, yu fees dell, foo dem fu nekk fekk ko fa. Buñ ne bii mooy tribunal état civil bi, ñu ne bii mooy bu l'islam bi. Yow jullit bi boo dikkee tànnal, yow ñu dul jullit boo ñëwee tànnal loola neex. Noonu la doon doxee, fees dell ak ay qaadi yoo xam ne ñooy àtte. Te situation boobu réew yi ñu dendal am na ci ñoo xam ne ba suñu jonne tey jii moom la ñuy dund, looloo fa nekk. Jullit bi bu ñëwee bu ko neexee mu tànn bi, bu ko neexee mu tànn bi. Lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu njaboot, muy wàllu famille, muy sëy, Ni ñu koy takkee, ni ñu koy tase, miraas ci boppam ni ñu koy defee, lépp lu aju ci wàllu defare ay diggante ak yu mel noonu, liggéey la boo xam ne tribunaux yooyu ñoom ñoo ko yore woon, te it nañ ko yore woon noonu lañ ko mën a yore ba tey. La xew gannaaw bi nag mooy di wàññi tribunaux yooyu benn benn, ko wàññi ba mu yàgg mu jeex, amatul. Lu fa des ay benn benn kaadi yu néew a néew a néew, ñu yebal leen ci lenn ci ay tribunaux yoo xam ne bu ñuy àtte sax léeg-léeg duñ ko fekke, wala bu ñu doon àtte daañu àtte ba def lépp ba àggal ne ko yéen moom bu doon sharia lu ngeen ciy wax, mu ne bu doon noonu nangam ak nangam lañ ciy wax, su fekkee am baax mu jeex, foofu la seen rôle yam. Kon nag li jaadu ci biir dialogue bi mooy ñi delloo si tribunal l'islam yooyu muy àtte ci lépp loo xam ne daa aju ci wàllu njaboot ak dundu doomu aadama yi. Am na yeneen yoo xam ne ab étape la yoo boo xam ne mënees su caa àgg lu dul état bi dafa jóg na di àtte woo sharia. Loolu noonu woote wuñ ko léegi ndax xam nañ li nekk ci yoon wi ci ay galgal. Waaye nag sa njaboot gii li ci aju, nooy takkeb si, noo koy tase, nooy miraase, nooy àtte ay diggante yoo xam ne ay coowaloo daa dox seen diggante, nga mën leen a teg ci ak maandute. Loolu moom jullit yi mën nañ ko yoral seen bopp, ndax seen diine amul benn question boo xam ne doomu aadama da koy dund ci kaw suuf te amul réponse ci diine jooju. Loolu moo ko wutale ak beneen diine bu mu mën a doon ci kaw suuf. Li doomu aadama yi di dund tey mu doon ay problème yi ñu dund nekkul ci yeneen diine yi lu dul ci diine lislaam. Moo tax yeneen diine yi teg ay loi arrangé na leen, waaye diine lislaam loi boo teg bu nekk baaxul ci moom, ndax yaa ngi nasaxal boo xam ne Yàlla teg na ko ba noppi, nga teg ko fa jël beneen boo xam ne bokkul ak boobu. Kon delloo si waat tribunaux yooyu ci li ñuy proposé dialogue bi te jox nañ leen ko ci la bokk. Ñaareel ba mooy su fekkee tribunal mënta dellusi melaat nam meloon, tolluwaat nam toll woon ci jamono ju jege, su mënta amit warees naa mën a yokk àttekat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir tribunaux yi di àtte, te jox leen pouvoir bu toll ne ñiy àtte ci wàllu état civil bi ñu am ko ñoom itam, di tolloog ñoom képp. Ndax kat bu dee ci wàllu xam-xam ak compétence, jàpp naa ne magistrat yi nga xam ne charia lañ jàng ñoo raw seen nattangoo yi nga xam ne leneen lañ jàng. Lu tax ma wax ko mooy fii ñi nga fi gis bu ñuy damu dañ naan la man damaa def bac plus 6, kii ne la man bac plus 8 laa def, foofu la yem. Képp koo xam ne da ngaa jàng ci université islamique yi, ñu ne la jàng ba am bac, am licence wala ñu ko tuddee maîtrise, am magistère ñu naan ko master, am doctorat, xamal ne kooku bac plus 12 la def. Bac plus 12 nag noonu suñu réew yi amu fi. Ñoom ñëpp bac plus 12 lañu def. Kon la ñu jàng na mu yaatoog na mu xóoteeg la ca nekk ci expérience nekkul ci li ñuy jàng fii. Kon nag ñooñu néewuñu ci wàllu xam-xam ak compétence seen nattangoo yi nga xam ne ñoo toog ci tribunaux yi tey jii di àtte. Ñetteel ba, ci commencement siècle bi ñu nekk noonu, muy ci boori ay 2010, 1999 ba 2003, am na benn code de la famille islamique boo xam ne initiative la woon boo xam ne lenn ci ay imam ñoo ko lancé woon. Ñu wut ay commission, ñu teg ko, tëral ko ba mu nekk ab code de la famille islamique bu dëppoo ni jullit yi war a àttewoo ci wàllu famille. Ki taxaw di wax bokk na ci ña nga xam ne ñoo ko doon corriger, di ko toppaat ca bañ ca noppee. Biñ paree ci loolu, teg ko ca loxo njiitu réew ma fa nekkoon ci jamono yooya. Waaye la ca xew lépp xamees na ko, ba dafa mujj dossier boobu mujjul fenn. Kon ñu ne ñu ngi woote waat ñi delloo si waat code de la famille islamique boobu, teg ko, mu daal di mën a yombal lool ay àttekat yoo xam ne danañ mën a àttewoo seen diine. Ndax kat doon na loo xam ne suñ ko defut, jullit yi jamono yu nekk ñu ngi yor njàmbatul xol ak njàmbatul dundiin loo xam ne lu doy waar la. Su fekkee ne code de la famille dellusiwut itam, lu néew néew li fi nekk tey ci ay association yoo xam ne ay imam lañ, wala ñu nekk ay ñuy ifta, Imaam yi ci jàkka yi, ñi jox leen pouvoir boo xam ne nii ñu sañ a takkee sëy, sañ nañoo tas sëy, luñ ci def mu légal automatiquement, ci lu dul ñuy aajo woo dem di ko wékki joxi keneen mu di ko signé. Tey problème yu bari dañ koy am. Léeg-léeg jigéen ji dana dem ci sëy ba mu wóor ko ne moom mënatu la sëy, sëy bi moom da cee war a génn. Mu ñëw ci borom këram ñaan ko baat, mu lànk. Nu muy def? Bépp imaam bu mu dem tey, bu ne ko woon damay tas sëy bi, bu ko tasee ba noppi, bañ jàpp ne sëy bi tas na, léeg-léeg sax jëkkër ji ci boppam mën na koo fase, wala imaam bi tas ko. Su fekkee ne ca tribunal ba tasuñu ko te ñoom amoon nañ certificat de mariage, ndaw si mën naa iddaw ba jeexal ni ko ko charia sante, mu dem sëy keneen. Jëkkër ju njëkk ji mën naa ñëw porter plainte jigéen jooji ne ndaw si dafa am ñaari jëkkër, génne certificat de mariage am wane. Su boobaa dañ koy jàpp indi ne ko da nga am ñaari jëkkër, ka ko takkoon dañ koy indi ne ko jabar jàmbur nga takk. Te fekk fase woon nañ ko ci charia, wala imaam tasoon na sëy ba ndax àggoon na foo xam ne fu mu war woon a àgg la. Kon nag jaadu na ñoom ñu jox leen pouvoir boo xam ne suñ takkee ab sëy mu wér, suñ tasee ab sëy tas ba wér. Ba ca tegu te moom la ñuy mujje moo di li ñuy tudde indépendance judiciaire, muy àtte dafa war a am autonomie, dafa war a libre, warta nekk ci loxol borom doole muy santaane di tere di wax àtteel kii, dugalal kii kaso, defal. Loolu dëgg la, lu am solo la, lu am solo la. Waaye nag am na lu mat a wattu. Li mat a wattu mooy fexe ba njiitul réew dara nekkatul ci loxoom ci doole joo xam ne dana ci mën a taxawu lu jëm ci wàllu àtte. Saa bu amee néewal nañ ko néewal doole boo xam ne lu ne mën naa xew ci réew mi. Kon la ñuy sàkku ci njiitul réew ak ñi àtte mooy nañu maandu. Bu kenn tooñ kenn, doole ji ñu la jox te xam ne ay Yàlla la ko jox ak ay nit ñoo xam ne ñoo la woteel, doole jooju bul ko utiliser di ko foyee wala nga di ci lor ay nit ñoo xam ne yeyoowuñ ku leen lor. Loolu lañ soxla ci njiit, waaye nag soxlawuñ suqi ay laafam ba mu toog mel ne kenn ku nekk ci mbedd mi, luy xew ci réew mi suñu yëkkatee dara ñu ne loolu sañu ko ndax loi sàngam nee na nangam ak nangam ak nangam. Déedéet, faaw nag njiit mu dese loo xam ne bu yar jotee mu mat a yar, mën a yar, bu jubbanti jotee mu mën a jubbanti, su loolu amatul nekkatul njiit. Kon loolu ay mbir la yoo xam ne mat a bàyyi xel la. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعلها ملتبسا علينا يا رب العالمين، ولا تجعلنا ممن قلت فيهم: الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واجعل اللهم بلادنا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه.